Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Fabi Shop, Sokalima Design.
Arrêt Mère Thiaba, fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew, fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg, amul morom. Taamu naa kadi ci biir waañam, set na, sell na ay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Arrêt Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Arrêt Mère Thiaba, ñëpp ràññee nañ ko. Arrêt Mère Thiaba, ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Madame Ndiaye, voici les documents. Vous pouvez procéder à la signature.
Ok.
Oui, madame Fall.
J'espère que vous serez beaucoup plus réactif que Madame Ndiaye. Parce que dama daan daw ci ginnaaw ba sonn juste pour am benn signature.
Ah bon? Non, c'est pas grave. Pour man nag, pour commencer, dama woowee Toch, parce que monsieur Ndiaye bi, affaire yooyu, loolu daf may màgget loo te mun nga di ma woo sax du ma xam ni man ngay woo. Loolu kii day xaw a métti ci man. Ah ok, Toch, TOCH, ah.
D'accord.
Ok, tout court. Ah, pour leneen nag, bul jaaxle, parce que instant bi defatuma dara, liggéeyatuma dara, ci ay mbiram rek laa concentré wu. Donc t'inquiète surtout pas. D'ailleurs sax commencé naa dugg YouTube, taper tuto comment entrer dans son bureau avec hargne, comment rouler les R majuscules et les R minuscules. Ah, tuto jàngal na ma lu am solo, parce que re dafa wuteeg re.
D'accord, donc sama xel dal na, madame Ndiaye. Donc dinañ mën a liggéey man ak yow.
Ok, t'inquiète.
Incha Allah.
En tout cas alhamdulilah, puisque monsieur mu ngi ci affaire yi moom, sant Yàlla, dinaa mën a noppalu ko puisque dama sonnoon, ma nekk ci sama bopp si.
Avec son petit nez d'amour, hein? C'est génial. Non, ki ma doon toogal ba école moo tàmmoon di tricher ci man. Falaa tàmmee nii as daawul jàng. As Diop maa ko waral ba mu am BFEM, man amuma. Oui.
Donc comme ni ngeen ko gisee, dama xaw a jàpp tuuti. Donc xam naa ne ci kanam dinañ déggoo dans l'après-midi, monsieur Ndiaye. Ah, Toch.
On dirait que tu n'es pas encore habitué, hein? Va voir tuto. Faut taper juste comment appeler son DG.
Donc dinañu gisee, dinaa la woo tout à l'heure.
Ok, merci.
Comme ça on va gérer les choses.
Je suis à l'écoute.
Allez, au revoir, merci.
Merci, merci beaucoup.
Merci madame Fall. Wuu yaay. Yaay, tàng na.
Trop xaw na
Damaa yegg si rek daw dugg ci douche bi. Changé yére vite fait, xëppoo ndox.
Tàngaay tax nelawuma bi dara, maa ngi nii gëmmentu ba bëgg a dee.
Fi mu ne nii kay damaa yaakaar ni fi ñu nekk nii paas bi ak safara fukki dërëm.
Ndox mi des si kaw rek.
Tàng na, ah daa tawul.
Daa tawul rek. Ane Ami?
Ami mu ngi fa. Voilà, ay waxu Ami sax moom indi. Yaay, xalaatal rek, imaginel Ami lu rëy lan la ma war a defal ci àdduna, xalaatal.
Loolu lu mu?
Yaay, mënu sax comprendre, man sax damaa bett, moo tax waxaguma la ci woon dara.
Dañoo nekkoon ci affaire papier yeeg signature yeeg, xam nga rek ñoom seen mbir yi, ci réglage yooyu lañ nekkoon. Yàlla dogal na tey la lépp sotti, signé nañ lépp, lépp féete na boor. Yaay, Ami alalam bi mu amoon nag, héritage am, ndono li mu doon woon ci jëkkëram bi gaañu woon, lépp ay entreprise am ak alalam daal, lépp la jël teg ko sama loxo ne ma gérer. Fi mu toll nii responsabilité bu mag la ma jox.
Tos, nga ne lan?
Yaay, yaay, mu ne saa yow sa doom directeur général la. Instant bi duma la ko nëbb de, chef d'entreprise état, directeur général. Fi mu ne nii maay signé, maay wekki, maay daaj, maay décider, maanaam nii acca gars yi suivre.
Tos.
Maay wekki, maay daaj.
Loolu wóor na?
Ah yaay, loolu la moo ci wóor di.
Déet, man damay bañ am problème rek doom, ndax nag alal bi toll na nit jël yëkkati ko teg sa loxo. Ah, loolu dafa doy waar de. Te bul fàtte na nag yow nag sa njàng soroyul.
Yow, yow, yow.
Baax na.
Yow, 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 ku la fekk nga naan ma ay dañ lay ndax ak yooyu, yaay, yow da nga maa commencé fàtte. Man may tarkindaa, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, di booy taawul nante plein, di gérer samay business bopp. Yaay, ay jigéen a gën a naqari te maa ngi gérer ñaari jigéen te coow musul jëpp. Affaire yi intelligence nga laaj. Xoolal bawol bawol yi, tooguñu baawu école te pourtant ñu ngi gérer seen alal. Da ngaa mës a dégg ñu ne nax nañ benn bawol bawol ci àdduna? Du am. Intelligence la laaj. Xoolal yaay, affaire xoolal, ça se tourne ici dans la tête. Te yow xam nga ni man moo tête tourne. Yaay tam xanaa dama fàtte. Fi mu toll nii ay pédicure ak manucure yëpp à côté, c'est les bureaux et les affaires étrangères et les affaires relations extérieures.
Wax baax na, yal na la Yàlla jàppale. Yow daal fexeel rek ba mu am dara lu muy rëccu si lu mu la dénk, dégg nga?
Allô, oui, madame Fall. Ça va, ça va, ça va, ça va, je vais bien. Oui. Ok, non, actuellement, instant bi maa ngi chez ma maman et chez mon aawo. Maa ngi, voilà. Ok, ok. Tey foofoo koy rëtëmbal. Ah bon? Oui. Ok. Quelle heure? Ok. Léegi fu ñuy daje? Inch'Allah, Inch'Allah, j'y serai, j'y serai, j'y serai. Ok, madame laay xaar mu ñëw rek defal ma njaxum galaas mu xaw a am tuuti kii rek, mu naa ne maa ngi ñëw. Ok, à tout à l'heure. Ok, t'inquiète. Voilà. Non, je te ferai signe, Inch'Allah. Ok. Ok. Yaay, gis nga suñu gestionnaire bi moo ma doon woo nii, madame Fall, ma ne si kanam guddi dañoo war a daje, comme ça ñu commencé liggéey bi. Yaay, defal ñaan.
Wallaay maa ngi def ñaan doom. Foo jublu daal yow Yàlla na fa Yàlla jublu.
Amin, amin, amin.
Dama lay dolli rek.
Amin.
Dama benn ëllëg nga am problème.
Amin. Yow
Yow alalu jàmbur la daal. Sàmm ka na nga ko war a sàmm. Bu la si benn ndogal fekk.
Yow na ñaani di dal rek.
Waaw kay.
Waaw. Yaay nag, xam la moo ma tiital ci affaire yi. Ñaan bii laa gën a soxla. Yow rek kay sama souci.
Lu xew?
Yaay, mënuma takk cravate. Moom loo mën ci ñaan Loo mën ci ñaan ñaanal, mënuma takk cravate.
Yow gis nga yow. Xala maa lay jàngale ñu takk cravate.
Ah.
Waaw, ah, yow tamit.
Alhamdulilah. Stress bu mag la ma takk cravate defoon.
C'est que Jürgen Klopp moo dëgër bopp. Ah, boo perdee Sadio Mané, da nga koy remplacer ak Mbappé, joueur bu mature. Mais boy bi nga xam ne amul expérience. Ah, te Bambali a récupéré ses prières. Bambali ñoo génnee seen loxo ci club bi.
Talla.
Ah, madame Ndoye.
Yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog, madame Ndoye.
Fuñ la fekk yaa ngi wax waxu match.
Madame Ndoye, man la xale di woowee el professeur el mejor ci wàllu football quoi.
Am.
Fu ma koy yóbbu?
Sa salaire la.
Madame Ndoye, man 10 jours laa fi liggéey di. Est-ce que sax mën na 10 jours? Te midi laa tàmbali. Ah, madame Ndoye, bul ma wax salaire yow tamit, yow tamit. Kontaan naa de.
Balla, yaa ko liggéey, mayuñu la ko, saraxuñu la ko, sa ñaq la, kon yaa ko moom.
Vraiment, vraiment. Ah, madame Ndoye, kontaan naa de. Vraiment, xamoo sax fi nga ma fekk nii. Tu m'as fait sortir au fond du trou. Vraiment, madame Ndoye, aw ma sa fay benn yoon. Merci beaucoup, jërëjëf. Tey moom kër gi yaakaar naa ñëpp dinañ kontaan.
Lii mosuma ko am sama bërëb liggéeykaay. Vraiment maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa trop. Moo tax tey vraiment, madame Ndoye, lii mi ngi mel ne ay millions ci man. Madame Ndoye, gis nga sama champ lexical liggéey dama koy élargir. Gis nga sa monsieur Ndoye mii, dinaa def léegi fu mu génn, fu mu dem, ma topp ko journalièrement. Ci lu mu dugg ma xam ko. Su ma ñëwee guddi gi, ma indil la sa rapport, nga lire sa rapport, xam ni ngay def.
Mame Balla, dégguma la de. Topp monsieur Ndoye pour lan?
Ah, madame Ndoye, madame Ndoye, jabaru boos yi noonu la ñuy def de. Sa jëkkër buy génn di la tàggu séminaire, mais foog ngay xam ci lu muy nekk. Boole ko nit bu koy suivre.
Loolu am na fii.
Ah, madame Ndoye, da ngaa fàtte ne man taximan laa woon. Yow, taxi yi ngay gis ci buntu hôtel yi ñu taxaw noonu noonu, duñ am benn client bu mat. Pour yow ñooñu ay lan lañ? Ñooñu ay détective privé lañ. Jabaru patron yi ñoo leen di fay pour que ñu toppal leen seen jëkkër. Ji nga tey ji jamono ji fu mu toll nii, temps bi fu mu mel nii, nga am jëkkër ju mel ne monsieur Ndoye, mais da nga koy bàyyi nii rek muy génn di dem nii. Madame Ndoye, dëkk baa ngi toj de.
Du tojee ci sama biir kër gii de. Monsieur Ndoye fépp fu muy dugg wala fépp fu muy génn, lijjantiw ma ci lenn, te it yónniw ma kenn pour mu topp kenn. Yow nag, monsieur Ndoye bu wàccee ba dégg lii nga wax, doo fi yendu.
Déet, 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 madame Ndoye, monsieur Ndoye lu mu ci dégg? Madame Ndoye, man xaalis bi ñu ma jox nii rek moo tax ma surexcité, xamatuma la may wax. Je voulais juste te rendre la monnaie de la pièce. Mais yow xam nga ne man monsieur Ndoye, homme mature bu mu nekk, responsable bu mu nekk, man dan laa ko mën a toppee? Tuuti naa trop ci topp monsieur Ndoye, te monsieur Ndoye yow la bëgg. Madame Ndoye, yow doo bojo bojo, bokkoo xale yi. Yow xam nga ne yow sa dégagement rek, sa génn dem marché dafa bokkoo xale yi. Man damaa juum rek, bëggoon lu la neex, mais maa ngi tuub tey jégalu. Jégal ma bu baax.
Waaw, baax na, amul solo.
Man maa ngi jégalu de.
Baax na.
Maa ngi jégalu. Ndoye, maa meru. Të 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 të. Waaye man mbaa dëgguma liggéey jàmbur. Man dama mënul bàyyi penalty yi may def, te dama seetlu bi fi Meng duggee ba tey ci ay penalty, ay erreur rek laay def. Mu ngi mel ne Inzaghi quoi. Ah waaye lii chèque la, chèque la ma jox. Ba defee nii itam gars yi gis ci signature bi.
Monsieur Ndiaye, entrez. Ça va?
Ça va, madame.
Excellent, prenez place. Prenez place. Je te sers quelque chose à boire?
Oui, s'il vous plaît.
Tout de suite.
Kadi saf sell te wóor.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ